Salaamaaleykum.
Pour acheter mes pompes.
Ñu ngi leen di nuyu, askanu Sénégal, ñu ngi leen di ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu mboolem patriote, di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi te patriote yi ëppale ci. Di ñu jagleel nuyoo bu spécial le président Ousmane Sonko, di ñaan Yàlla sunu borom mu may ko ndam, defal ko tawféex ak taysiir, mu muccal ko ci pexe yi Moussa Fall, Macky Sall, français yeeg américain yeeg ñëpp. Ñaan Yàlla mu may président Ousmane Sonko ndam seen kaw, may askanu Sénégal ndam seen kaw. Parce que nag léegi leer na yéen ñëpp, sénégalais yéen ñëpp, leer na leen que ni xeex bi nekkatul diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall, nekkatul diggante Ousmane Sonko ak bandi yi nekk ci réew mi di dundee askan bi boobu ba léegi. Xeex bi léegi yéen ñëpp leer na leen ni que ni askani Sénégal yéen seen bopp yéen la gaay yéen a amal, yéen la gaay yi amal affaire, mooy Macky Sall ak tubaab yi ne ci ginnaawam ak bandi yi nga xamante ne ñoo ne ci biir réew mi di dundee askan bi depuis boobu ba léegi. Ñu jàppee seen bopp ay nitu diine, ñu jàppee seen bopp ay businessman, ñu jàppee seen bopp ay xawma lan. Léegi leer la leen naññ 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 que ni yéen amatu leen problème. C'est que nekkatul affaire Ousmane Sonko ak ñoom, nekkatul affaire de politique. Mooy li leen yàgg a wax boobu ba léegi. Seytaane yeeg dëmm yi di génn naan leen waaw, entre politiciens la, li xew ci dëkk bi mbirum politique la. Léegi leer na leen nañ yéen ñëpp que ni nekkatul mbirum politique. Dafa am ñoo xamante ne ñoo takk askan bi jaam di leen dunde. Président bu fi toog ñu ànd ak moom, kuy dem ba leen fi, ku fi toog ñu maanaam ragal la ca ginnaaw, maral la say taat ngir rek di am lu ñuy am ci kaw sénégalais yi. Alalu bi ne ci réew mi ñu koy séddoo ñoom seen biir. Léegi leer na leen naññ que ni nekkatul affaire de politique. Léegi leer na, parce que Macky Sall bëggul jóge ci réew mi te du jóge ci réew mi. Il faut que ñu ñuus ndayam jëlee ko fi, comme ni ko Sidy Lamine Niass waxee woon. Da ngeen di sonn jëlee ko fi, mbaa moomu sonn dem. Leer na leen naññ léegi. Démb rek laa doon def live, démb def naa live di leen ko expliquer bi muy def discours am boobu, di maanaam bi mu leen di tiim di leen fenaat encore une fois. Man ci même moment bi laa def live ci page bii di leen wax ne man du mu déglu fenkat, du leen wax leen lu leer, du leen wax leen lu maanaam lu ngeen di dégg. Te exactement noonu la demee. Man damaa dellu si ci waxu Cheikh Anta Diop, tàmbale ko ci Cheikh Anta Diop bi mu naan kii wutu Ablaye Wade dina dee ñetti dee: dina dee moralement, dina dee politiquement, dina dee physiquement bu delluwul ginnaaw. Te Macky Sall moralement dee na, politiquement dee na, physiquement moo ko dese. Te ci la jëm nii. Xam ngeen ne Macky Sall moom mu dee mbaa ngeen dee, foofu la toll, foofu la maanaam foofu la yegg si ak yéen. Ma teg ci waxu ki nga xamante ne mooy ndem si Yàlla si Sidy Lamine Niass, que c'est un homme sans foi ni loi, c'est un homme sans morale. Da ngeen di sonn yenn Sénégal jëlee ko fi, mais wala moom mu sonn dem, mais du dem ci démocratie, du dem ci loi, du dem ci droit. War na leen ko démb, confirmé na leen ko. Macky Sall bëggul jóge ci réew mi. Mandaam jeex na, mu ne moo bañ du dem, par force dafay toog, parce que dafay def ay ñaawteef, parce que mook ñu mu àndal danoo def ay ñaawteef ci réew mi, danoo rey doomu Sénégal yi, danoo sàcc alalu réew mi, danoo jalgati li nga xamante ne mooy àq ak yelleefu doomu Sénégal yi, danoo yàq réew mi. Jaayef grand, dégg nga, démb laa leen koy wax bi muy def live laa génn, bi muy duul di ak a dajale mook ay journaliste am laa leen laa def live, laa nekk laa doon def live en direct di leen wax ne man du ma ko déglu. Su ma ko déglu tamit en différé laa koy dégloo, mais du ma ko déglu en direct. Man aw ma jot a toog di déglu Macky Sall mu may fen, man di ma ñàkk, di maanaam di ma saa di ma tuutil, di ma ñàkke war ma, di xott sama war ma. Man du ma def loolu. Démb bi muy live laa def live, bu muy duul laa def, laa dem toog man jël sama téléphone def live en direct di leen ko wax. La ngeen ci gis li ma leen doon wax exactement loolu moo am. Xam nga ñun Macky Sall yab bu ñu yab, ñun ñoo ko may, ñun ñoo ko won ñàkk fulla, moo tax mu yab ñu. Toog ba mandaam jeex mënu du fi jóge. Mu mel ne baayam moo dem jëndi Sénégal indi ko, wala yaayam moo demoon marché jëndi Sénégal ñëw teg ko. Lii yëpp askanu Sénégal yéen ko teg seen bopp, yéen ko teg seen bopp. Dégg ngeen ko, dafa bëgg a violer constitution bi, dafa bëgg a violer loi yi comme ni mu ko yàgg a defee. Moo tax muy woote dialogue pour violer constitution bi kese kese kese. Moo tax muy woote dialogue, dem di woote ay candidats yoo xamante ne nii bokkuñ ci élection bi, ñoom la bëgg dem dialoguel.
Mais loolu yëpp Macky Sall tax ko jóg. Li ko tax a jóg mooy Ousmane Sonko mi nga xamante ne moo téye réew mi jamono bii. Ousmane Sonko lay wër.
Allez, on y va.
Ousmane Sonko lay wër si dialogue bii. Dialogue bii, ñi siy dem ñëpp, yan laay wax, yéen ñi di dem si dialogue, yéen ñi dem dialogue Macky Sall bi, dama bëgg ngeen xam ne Macky Sall ci kanamam tekkiwu leen tuunu ndeyam ci kanamam. Ay kaña ngeen. Yéen ñi naan da ngeen dem dialogue ak Macky Sall, laa bëgg ngeen xam ne dialogue Macky Sall yéen taxu leen koo jóg. Ousmane Sonko moo ko tax a jóg. Parce que sénégalais yi Ousmane Sonko la ñuy déglu. Te li mu bëgg Ousmane Sonko du ko ko may, mooy ñëw ànd ak moom si pour mu toogaat fi. Moom Macky Sall xam na ni Ousmane Sonko du ko may loolu. Moom xam na ko, il le sait. Mais nag nekkatul affaire Ousmane Sonko. Li xew, Macky Sall li muy def nii du affaire Ousmane Sonko. Defu ko Ousmane Sonko. Ñun askanu Sénégal la koy def. Ñun lay jéem a jaay affaire de woyu, naan ñu fii laay toog ba heure bu ma neex dem. Macky Sall, fii doo fi toog ba heure bu la neex dem. Loolu il faut que mu leer sa bopp bi. Fii doo fi toog ba heure bu la neex ngay dem, Macky Sall. Sunu xaalis bi nga sàcc, sunu pétrole ak sunu gaz bi nga sàcc, yow Aliou Sall ak ñi nga àndal, sa nijaay boobu Abdoulaye Timbo, li ngeen sàcc si alal réew mi di ngeen ko delloo si par force. Loolu Amadou Ba nekk président wala sax Macron jógee France ñëw Sénégal nekk fa président moo ci yem. Macky Sall, par force du ñu delloo sunu xaalis. Li ko sàcc si réew mi, par force du ñu ko delloo. Par force. Ñoo la xale, ñoo la gën a nekk xale. Voilà, ñun ak yow fii ba 40 ans, Macky Sall, barki Seydina Mohamed, di ñu delloo li nga jël. Par force di ñu ko delloo. Da ngay sonal sa bopp. Moo xam yaa fi toog, moo xam ku lay wutu moo fi toog, ak ku la mën a wutu, même bu Ousmane Sonko, bu la Ousmane Sonko wutoo ci bopp réew mi, par force laa la wax, di nga ñu delloo li nga ñu sàcc par force. Yow da nga foog ni yow Macky Sall, yow yaa gën ndey nit ñi. Yow yaay kan ba yow toog ba heure ba sa mandat jeex nga ne doo dem? Foo ko teg? Da nga moom nit ñi, da nga moom nit ñi, parce que am na ay xaj yoo xamante ne ni ñoom, c'est-à-dire ñoom ñoo la nekkal ci biir gendarmerie bi ak police bi. Ah, moo tax nga toog fi yow di dof dof ci kaw sénégalais, barki Seydina Mohamed, parce que am na ay chiens yoo xamante ne ñoo la toogal ci gendarmerie bi ak police bi ak armée bi ak justice bi. Looloo tax ngay dof dof lu ci kaw nit ñi yow, parce que amatul kenn ko am dignité wala honneur ki nekk ci police bi wala gendarmerie bi. Gendarmerie bi amatul ku fa am honneur, police bi amatul kenn ku fa am honneur. Moo tax Macky Sall ngay jaay sénégalais yi affaire de bandit mu lay jig. Wóor na Yàlla, parce que affaire de bandit nga ñuy jaay. Li nga ñuy jaay ni Macky Sall, yow laay wax la, affaire de bandit la. Mais tegoo ko fenn, parce que am na ay larbin yu nekk ci police bi ay waa yow. Da nga moom nit ñi yow. Lan moo tax nga toog fi ba sa mandat jeex nga ne doo dem? Foo ko teg? Da nga moom ndey Sénégal yow. Da ngay dégager par force. Par force da nga fiy jógee, par force da nga fiy jógee. Fii amul looy wax ba doo fi jógee. Dialogue ak ñàkk dialogue moo ci yem. Dialogue bi jubluwoo ci lu dul violer constitution bi kese, parce que xam ne waa conseil constitutionnel dañ laa bloqué, nga bëgg leen a tëb, bëgg a jaar ci ay dialogue. Yéen ñii di dem dialogue laay waxal, ku fi dem ci dialogue ak Macky Sall dinañ dugg bu leen ñu fantoore. Gis nga, ku fi dem ci dialogue ak Macky Sall, barki Seydina Mohamed, bés bu fi jëlee Macky Sall dinañ la topp comme complice, dañ leen poursuivre comme pour complicité. Yéen ñii di dem dialogue ak Macky Sall, yan laay wax la loolu bi ba ngeen bind ko, parce que gis ngeen bu fekkee leeragu leen ba tey ni ñun réew mi ñoo ko moom, bu tey bu fekkee leeragu leen ba léegi, bu fekkee leeragu leen que ni jeunesse sénégalaise bi jël na décision pour régler, maanaam régler son compte avec tous ces véreux, tous ces crocodiles qui sont dans ce pays. Bu fekkee loolu leeragu leen ba léegi, toog leen ngeen xaar, toog leen ngeen xaar. Ci diaspora bi dañ koy toggee mu ñëw. Barki Seydina Mohamed, te loolu bu ñu leen ko wax ngeen war ko gëm. Fii ku ñu fii Macky Sall jógee, ku ñu képp ku fi àndoon ak Macky Sall di teg sénégalais li mu leen teg, dinañ la topp. Bu laajee 3 millions de signatures, dañ ko teg ci table bi. Financement bu mu laaj, nañ ko teg ci table bi. Dinañ la yóbbu fépp foo xamante ne justice am na fa ci àdduna bi. Da ngeen di dof dof lu yéen, da ngeen foog yéen a moom nday réew mi, yéen a moom nit ñi. Toog fii ci réew mi, liggéeyu leen fi, dëjjoon ndayam, sàcc nday alalu réew mi yëpp, ah jàpp sénégalais yi rey comme ba heure bu leen neex nga ne doo leen fi jógee. Par force da ngeen fiy jógee. Barki Seydina Mohamed, da ngeen fi jógee. Yéen da ngeen foog ne yéen a moom nit ñi. Yéen ñëpp laay waxal, Ahmed Khalifa Niass, Moustapha Diakhaté, yéen ñëpp laay waxal. Bu Macky Sall demee bio ba da ngeen préparé, dinañ leen topp yéen ñëpp pour complicité. Yéen ñëpp, yéen ñëpp. Ahmed Khalifa Niass, yow laay waxal, jarul ngay jéem a di ko jeeru di jéem a xam nga faire les yeux doux. Ñun mënu leen ñoo nax, mënu leen ñoo manipuler. Loolu ngeen war a xam yéen. Ñun dañoo dogu pour réew mi ñu soppi ko, te dañ koy soppi. Danoo dogg pour sénégalais yi dund taw feex comme ni ko askan yëpp di dundee. Danoo dogg pour sénégalais yi dund dund doomu aadama, pas di dund dund xaj bi nga xamante ne moom la ñuy dund depuis 1960. Dañ loolu dañ see dogu. La ma bëgg mu leer leen, dañ see dogu. Barki alxuraanul karim, Bés bu fi Macky Sall jógee, te daf fiy jógee par force, Macky Sall fii duñ ko fi mayaat 3 mois mu fi toog di xaar ay pétrole yu génn. Parce que loolu lay carte jamono bii nii, bokk na ci li muy carte mooy toog ba mois de juin, parce que mois de juin le pétrole bi commencé di génn. Yow Ahmed Khalifa Niass, yow laay waxal. Yow Moustapha Diakhaté, yow laay waxal. Yow Serigne Bass Abdou Khadre, yow laay waxal. Yéen ñii ñëpp nekk complice su Macky Sall, di maanaam di ko bëmax ci kaw sénégalais yi, yéen ñëpp laay waxal. Billaahi barke alxuraan, bés bu fi Macky Sall jógee, dinañ leen topp pour complicité, dinañ teg 3 millions de pétitions, 3 millions de signatures, dinañ ko teg ci table bi, benn juge du ko rejeté. Dinañ leen convoqué ñëpp, toppee leen pour complicité d'assassinat, complicité de détournement ak complicité de, yaa ngi dégg, de violation de la du droit des sénégalais. Da ngeen foog ne yéen moom day dëkk bi, doomu xaraam yi ngeen doon, tekkiwu leen càppal ndeyam ci dëkk bi, amul leen Sénégal benn njariñ, benn njariñ ngeen amulul réew mi. Seen bopp képp ngeen fi nekkee boobu léegi. Mais yéen xanaa ngeen foog ne nii dañ leen a ragal? Ah, da ngeen foog ne nit ñi dañ leen a ragal? Parce que am na ñoo xamante ne amuñu benn honneur, ñoo nekk ci police bi ak gendarmerie bi, ñoo tax ngeen jàpp sénégalais di leen jaay la ngeen leen di jaay. Da ngeen foog ne nit ñi dañ leen a ragal? Fii dialogue Macky Sall, dialogue ñu ak moom tey, dialogue ñu ak moom suba. Démb bu muy toog naan day duul, laa leen ko wax, naa leen day fen, amul leen lu mu leen di wax lu dul bëgg a pousse élection yi kese. Te Ousmane Sonko rek la ci yaakaar. Moo tax mu ko doon jéem a chantage, di jéem a libérer ay prisonniers, jékki-jékki jàpp Ngagne Demba Touré, et cetera, et cetera, et cetera. Macky Sall, yow xanaa xamoon ne Sénégal danoo pare, xamoon ne jeunesse bi danoo pare, loolu nga xamul Macky Sall. Ngeen lekk nday seen àdduna ba mu jeex, bëgg lekk nday àdduna booy, loolu du fi am. Ah, lekk seen àdduna ba mu jeex takk, bëgg sacrifier àdduna jeunes yi, fan ngeen ko teg? Loolu moo dul am ci réew mi. Macky Sall doo làq say doom États-Unis, yóbbu say doom États-Unis, ñu fay lekk ay hamburger ak ay hot dog, ba pare bëgg jàpp doomu Sénégal di leen rey. Loolu moo dul am, Macky Sall, te tu vas répondre. Mais lan la yeneen foon nañ leen ragal yéen? Ah, du xam-xam, du métier, du dëjëw ndayam loo leen am. Lépp loo leen am si askanu Sénégal ngeen ko jëlee, ci doq Sénégalais ngeen ko jëlee, ba pare ngeen doon jóge ci réew mi. Par force da ngeen fiy jógee, par force da ngeen fiy jógee. Ngeen moom nit ñi, da ngeen moom réew mi, jël dëkk bi pasare pasare ko, yàq nday dëkk bi yëpp, jël alalu Sénégal pasare pasare ko. Da ngeen moom réew mi. Dinañ leen topp yéen ñëpp, nañ leen àtte yéen ñëpp laa wax, benn par benn. Liste nañ leen, xoolal, dressé nañ seen liste bu yàgg. Yéen ñëpp ñi fi nekk di nekk en complicité ak Macky Sall ci lu mu nekk ci réew mi, yéen ñëpp def, xoolal, liste nañ leen, dinañ leen topp benn par benn, benn par benn. Nañ leen dugalal ay plainte pour complicité, traduire leen devant les tribunaux. Bu dul Sénégal muy feneen, foo leen daw ci àdduna bi nañ leen fa fekk. Barki Seydina Mohamed, kon na leen si ngeen nekk, kon na leen di jaay Macky Sall, ah, kon na leen di ko xabtal, parce que yéen yéen a topp Macky Sall di ko xabtal, yéen la. Ahmed Khalifa Niass, sa audio boobu nga def dégg nañ ko. Ahmed Khalifa Niass, yow laay waxal, sa audio boobu nga def dégg nañ ko. Audio bi enregistré nañ ko, ñoo ak moom téye ko, dañ koy versé ci dossier bi. Plainte bi ñu déposé sa nday, yow Ahmed Khalifa Niass, yow seytaane bi nga doon, dinañ la déposé plainte, dinañ la yóbbu, dinañ la atte pour complicité d'assassinat, pour complicité de voilà, de ñi koy waxate sax, pour complicité de coup d'état institutionnel. Ay seytaane ngeen, ay dëmm ngeen, du ngeen nitu dara, ay dëmm dëgg ngeen yéen. Lekk nday seen àdduna ba mu jeex, bëgg lekk àdduna booy yi. Loolu du lu ñu nangu ñun, du lu ñuy nangu. Ëpp leen ñu fulla, ëpp leen ñu fayda. Voilà, jeunesse sénégalaise bi nag yéen laay waxal. Jeunesse sénégalaise bi yéen laay waxal, jug leen taxaw. Sénégalais yéen laay waxal, jug leen taxaw. Macky Sall lu mu bëgg nii duñu ko ko may, du fi ja, du fi am. Macky Sall gënul benn sénégalais, amul lu mu fi liggéey ba war a tax moom Macky Sall mu ne dafiy toog ba heure bu ko neex. Loolu problème mu sénégalais la, du problème mu Pastef, du problème mu benn politicien, problème mu sénégalais la. Politicien bu dem nag ci dialogue Macky Sall boobu, nañ ko ci boole. C'est tout, c'est aussi simple que ça. Politicien bu dem ci dialogue bi, nañ ko boole ak mook Macky Sall, nañ leen boole ñoom ñaar. Parce que complicité la, parce que dialogue bi jubluwu ci lenn lu dul violer constitution bi kese. Dafa bëgg a tëpp waa conseil constitutionnel kese, moo tax muy woote dialogue. Loolu képp la. Képp ku ko fekk ci dialogue boobu, complice nga. Lii nag problème mu sénégalais yëpp la, bi woon na ñëpp jóg, sénégalais yi na ñëpp jóg. D'ailleurs maa ngi ci profité pour wax waa société civile bi. Société civile bi yan laay waxal, plan d'action yi yéen préparé bi ngeen yéen doon préparé jamono yee ci ginnaaw, yéen enseignants yi ak syndicat commerçant yi, plan d'action yooyu ngeen doon préparé pour fekk si ñi nga xamante ne ñooy opposition bi, moo tax Macky Sall libéré ñi mu libéré. Looloo waral Macky Sall dem li gaaw gaaw yónni Aïssata Tall Sall, gaaw gaaw mu dem libéré prisonniers yi. Kon nag Yéen seen force de frappe, Macky Sall xam na ko. Kon société civile bi, jug leen. Société civile bi, yéen société civile bu Sénégal lañ laay waxal, jug leen ngeen ñëw fekk ci Sénégalais yi ci lii nga xamante ne moom la leen Macky Sall bëgg a teg. Yéen enseignants yi, yéen ñi nga xamante ne yéen ay association prédicateurs yi ak yéen ñi nga xamante ne yéen ay syndicat commerçant yi, yéen laay waxal, jug leen ngeen ñëw fekk ci askan bi, ñu téye loxo Macky Sall. Nañu jug leen ñu téye loxo Macky Sall. Parce que li plan d'action yéen doon préparé, ay débrayage ak ay yooyu noonu, loolu la Macky Sall doon bañ mu yaa ngi dégg ngeen dem ci. Moo taxoon mu daw gaaw dem libérer prisonnier ba pare di woote dialogue. Dialogue ñu ak moom tey, dialogue ñu ak moom ëllëg, parce que c'est un menteur, c'est un homme sans parole, sans honneur, c'est un homme sans dignité aucune. Bi muy wax démb laa leen ko wax, nee naa leen du leen wax lenn lu ngeen di dégg. Reporter élection yi kese mënoo ci xel mi kese bëgg fi toogaat. Bu ngeen ko mayee 2 fan, barki Seydina Mohamed, dina ko soppi 2 ans. Lu leer laa leen di wax, parce que baadoolo la, te xam ngeen ni baadoolo la. Voilà.